Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon ba tey rek, ñoo ngi fii ci jumaay Touba ji, ci espace bi nga xam ne fi la Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou nekk ak mboolem ëllu xasida yi di jëfe li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox na ko ko. Bu ngeen gisee nag, ni ngi toog ak koo xam ne dootuñu leen ko sax présenté, muy Serigne Amsatou Diakhaté, moom it di kenn ci njabootuk Serigne bi, waaye di kenn ci njabootuk ëllu xasida, waaye di kenn tamit ci taalibe yi nga xam ne dañoo def seen yitte jëpp ci jëfe ndigalu Serigne bi saa su ko soxla woo. Baye Amsatou, mu mel ne boobu ba nëgëni, ci fajar ba nëgëni, ñi ngi ànd ak sëriñ bi ci waajtaay ak lépp ci li nga xam ne mooy ndigalal sëriñ bi ci njàngum xasida. Ñu gis ne sëriñ Amsatou bi suba xasee jot rek, fajar gi rek, ñëw na àndi ko mbokki taalibe yëpp. Ana ban jàngat nga am ci taxawaay boobu nga xam ne sunu kilifa yi ñu ngi koy am ci jëfe ndigal, ak jan jàngat nga am tey ci bis bi? Ndax damay wax ne bis bi tey képp ku fi tàbbi rek te amug yëg-yëg, am nga loo ci yëg, ak it ban tawféex moo nekk ci defal sab sëriñ li mu bëgg?
Bismillahi rahmaani rahim. Ak Cheikh Abdou Lahad, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te ma ànd ko wér, waaye it di ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Di la jaajëfal bu baax, Sëriñ Mohamed, ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy def di tasaare mbindum sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi. Bis bi nag bis la boo xam ne bis bu màgg a màgg la, bis bu rëy la itam, bisub tawféex la, bisub xéewal la, bisub jàmm la, bisub dottiku ay tawféex la ci Sëriñ Tuubaa. Ndax ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe, jaarale ko ci Sëriñ Amsatou Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, ñu di ko def, mu nekk loo xam ne yaakaar naa daaw ci heure bi defoon nañ ko, te daanaka jeexit ja ci ay xéewal ba tey jeexagut. Ba fi ma waxee yow nii, xéewal yooyu ñu ngi koy xéewloo. Sëriñ bi nag di Cheikh Mouhamadoul Mountakha day koo xam ne fi ay bëtam yegg, ñun suñu bët yeggu fa, fi yëg-yëgam Sëriñ Tuubaa yegg, suñu yëg-yëg Sëriñ Tuubaa àggu fa, fi pëstéefam ci Sëriñ Tuubaa yegg, suñu pëstéef ci Sëriñ Tuubaa yeggu fa. Xam-xam yooyu nag mu dajale ci Sëriñ Tuubaa mooy waral leen lu nekk, mooy xam waxtu wa, mooy xam heure ba, mooy xam la ci suñu texe ak la nga xam ne mooy suñu dimbal. Te ginnaaw suñu borom dafay wàcce woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmaane mbindeef yi képp, Sëriñ Tuubaa wuutu ko. Kon Sëriñ Tuubaa yërmaane mbindeef yi rek la fi mën a nekkee. Keneen ku fi teew itam te teewal fi Sëriñ Tuubaa itam, yërmaane mbindeef yi rek moo lay tax a jóg. Yërmaane mbindeef yi nag, lii bokk na ci liy sowe mboolem koo xam ne dafa bëgg lu baax te mënu caa jot. Bis la boo xam ne tey jii ci misaal, buñ doon diir, des na ci jamandoo yu baree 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 bari. Ku ci rëbb sooyoo, ndax da nga jàpp teyit da nga am xéewal, teyit neexit wi ciy nekk mooy bu doon da nga koo xalaat def ko dong lu baax la, waaye rawatina na nga am ci ndigal. Te laa taf'alu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartun fi qubuli sahni. Jëfe ndigalul sa kilifa dafa nekk loo xam ne ngànnaay la ci doomu aadama bi, rawatina ci ko xam, rawatina nag kilifa gu toll ne Sëriñ Tuubaa nga jëfe ndigalam. Ba adduna sosoo ba léegi mësee su ca gis koo xam ne dafa jëfe ndigal lor fekk ko ca. Ba Sëriñ Tuubaa amee ba léegi kenn mësee su ca gis ku jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa ba noppi lor fekk ko ca wala mu des ginnaaw. Kon jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa moom lay mel ne lu kawe kawe la ci ki nga xam ne dafa joxe boppam. Te ginnaaw bi ngay joxe sa bopp, da ngaa ne aslamtu nafsi, joxe sa bopp bàyyiloo ci dara. Kon buñ la yolomalee rek nga nekk ci sa yitte, bu la sëñ bi soxlaa kon day mel ne moomatoo sa bopp. Loolu nag ci la ñu duggee ci Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Souhaïbou, ci yokku googu nga xam ne xam na ko ci tawféex yi ak bànneexu jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa, rawatina nag jaar ko ci xaside yi. Sëriñ Muntaxaa it xam gu mu xam Sëriñ Amsatu ak ni muy doxe ci xaside yi ak liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko ci xaside yi ci ndaw ñi ak mag ñi. Dañuy wax ndaw ñi, waaye ndaw ñi ak mag ñi, Sëriñ Amsatu def na ci liggéey bu rëy rëy. Liggéey boobu rek moom la ko suñu borom cërale, jaaree ko ci Sëriñ Tuubaa, jaar ko ci Cheikh Mahamadul Muntaxa ba mu fab liggéey bi teg ko ci loxoom, muy la kawe kawe loo xam ne fu waaye toll ak fu mën a nekk yëg nga liggéey bi, mën nga ko defee fa nga nekk, waaye da ngaa ñëw ba fii ànd ko ak moom. Loolu nag cërub Sëriñ Amsatu la boo xam ne dañ koy ñaanal suñu borom dëgëral ko te yàggal ko ba liggéey bi nga xam ne mi ngi ko ciy def. Ndax saa su ko sëñ bi joxee ndigal, day mel ne day jëfe ndigal li, waaye da koy wodde ak neex, maanaam jëfe gi muy jëfe ndigal li da koy neex ba da ciy def lu man ba def ci lu mënut, wala sax lu ñu jàpp ne mënu ko mu jim ko, Sëriñ Tuubaa fekk ko ci. Loolu nag lu rëy rëy la loo xam ne buñ ko xamee rek, maam njariñ li day daal di dotti ko fa saasa, du xaar. Ndax Sëriñ Tuubaa moom waq di xawaa ijël la siina daamoo jooju mu wax fi xidmati, Te loolu day mel ne fi xidmati wa habluhum maaraamu, maanaam lépp loo bëgg ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa la nekk, lépp looy xalaat ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa la nekk, lépp looy mënta ñàkk ci àdduna ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa la nekk. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa boobu nag ku la ci woo dalaa dimbali. Kon bu ñu toogee ba yàgg sëriñ bi xam gum xam murid yi, xam itam nosug mbindeef yi nekk, nosug murid yi nekk gi mu nekk ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon bu Sëriñ Mountakha ni ñu koy jàppee mooy ko yor am xaram, yëg ne dañ ko war a wëgg, mu jox ko ndox mu naan, mu yëg ne daa war a lekk, mu yëkkati jox ko mu ab xont. Xont googu muy xont xar mi ci di ko rafetal ak di ko suural, day mel ne loolu it mooy dikkaat ci murid yi, nos gi ñu nosug mbindeef yi, nosug murid yi teg géem tege ci loxo Sëriñ Mountakha. Lii ab xont lañ ko jàppe boo xam ne ab xont bu mu ñuy xont la, boo xam ne day mel ne kon bu ñemee ci ay loxo rek, yaakaar naa li sëñ bëgg ci ñun dana ko am. Te loolu lu rëy rëy la loo xam ne yaakaar naa li ñu fi jàng ci ay xasida tey dafa mel ne dañoo boole ñetti fetalu ñetti ngimiñ la wala ñeent, ndax dafa mel ne dañoo boole xasida, sikrulaahi ak alxuraan, alxuraan, sikrulaahi, xasida. Te boo jëlee alxuraan lépp nga ci ñett yooya nga ci biir, boo jëlee xasida ñett yooya nga ci biir, boo jëlee sikrulaahi ñett yooya nga ci biir. Te day mel ne kon ñett ñett lañ boole muy juróom-ñeent ci benn bis. Kon day mel ne loolu lu tawféex la ñu dàkko yi bisu altine, te bisu altine ku ne xam na li nga xam ne moom lay signifié ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci lislaam. Kon day mel ne buñ ko defee ci ëttub Sëriñ Tuubaa, nga xam ne Sëriñ Tuubaa nguur rek, day mel ne daanaka lépp luñ doon daanaka taataan daal moo ci des, taataan ak xol bu set bu sell. Waaye lépp nag li si am sut di wax rek mooy ñaanale ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér. Araf wuñ fi jàng, bernde buñ fi def, noy guñ fi noy, yaakaar joo xam ne am nañ ko ci liggéey bii lépp, ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom dotti ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér. Yaakaar naa murid yëpp loolu moo nekk ci seeni xol. Loolu daal mooy lu njëkk li ñuy njëkk a wax ci laaj bi nga laaj.
Waaw sëñ bi, xam naa ñu ñëw rek ci li nga xam ne moo di liggéey bi. Fii bokk na ci bërëb bi nga xamante ni bërëb bi ci gën a am solo la, muy njàngum xasida gi. Gis nañ bañ jullee fajar rek lañ ko door. Ñu bëggoon a xam nan lañ ko nosee ci njàngum rajas bi, ci njàngum durus mi ak ci njàngum yëkkati bi muy kuréel gi, nan lañ ko nosee fii nga xam ne lépp dana tege ci yoon.
Xam nga loolu moom lu yomb la ci ki ñu jox liggéey bi muy Sëriñ Amsatu, ndax Sëriñ Amsatu daa xëyut xëy rek ñu jox ko lii. Daanaka dundam gépp moom ci xasida la. Kenn ku nekk nag ca la muy yëngu, ca lay organiser woo. Organisation boobu nga xam ne moom la def nag moo waral lu mel ne lu daaw la gisoo ko, xàmme woo ko lu ren li. Te xam nga ne waajtaayu daaw wa moo gënoon a yaatu waajtaayu ren wi. Te waajtaayu ren wi gis nga ko ni mel. Biñ dikkee fi ñu war a jàngeek ñi war a jàng ak ñi war a toog ak fi ñu toggeek ñi ngi koy séddaleeg yëpp dara sooxiwu ci. Kon day mel ne nosin woowu am na ñoo xam ne ñoom la ko sëñ bi tegoon ci seen loxo, njiital Sëñ Seex mi nga xam ne mooy jëwrinam te miin liggéey bi lool, xam ko te sawar ci. Suñu borom defal ko ci tawféex ak déggoo ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko seqal, ku mel ne Sëñ Seex Jàng ak ñi nga xam ne ñoom yor liggéey bi. Nosin woowu fi ne ñi war a rajas, heure bi ñu war a rajas xam nañ ko, ñi nga xam ne dañoo war a jàng njàngum kuréel, heure bi ñu war a jàng xam nañ ko. Te it sëñ bi wootewul leen lu dul durus bernde, durus bernde, durus bernde rek la. Su ko defee nag fi ne ni kuréel yi war a jàng xooloon nañ ko njëkk ñuy tàmbali, nga xam ne kenn ku nekk xam nañ heure bi mu war a jàng, heure bi mu war a bàyyi, kuréel bi ci war a topp. Nga xam ne day mel ne sax diggante bi ab différence du fi am. Bu kuréel bi noppee rek am na beneen kuréel bu nekk ci wet gi boo xam ne def nañ ko ñaari kuréel, nga xam ne bu bii daanee rek ba day daal di daaj, nga xam ne boo teewlu da nga jàpp ne benn kuréel bay jàng ba léegi. Loolu lépp ci nosin wi la, waaye loolu lépp nag xam-xam la boo xam ne dafa jiitu woon bis bi, moo tax ñu dencoon ko. Te loolu lépp nag mi ngi aju ci liggéeyub Sëriñ Amsatu mi nga xam ne xasida yi ñor gum ko ñor moo waral mu tànn ay nit yoo xam ne da leen a tàggat ci lu mel noonu bañ def ko seen liggéey. Nga xam ne lu mel nii bu saa su ñëwee, bu sëñ bi joxee ndigal fu mu ko mën a joxee ba ci Poroxaan ak fu mu mën a doon, day mel ne day doon loo xam ne du doon lu koy bett, ndax fekk na boobu am na équipe boo xam ne loolu rek mooy seen liggéey. Moo tax daanaka nekkul loo xam ne luy mett, ndax fi ne kër yi wër kër Sëriñ Tuubaa yi yëpp ak yi wër jumaa ji, fenn fu nekk kuréel yi fa waroon dem tànn nañ leen, jox leen seen i ordre, ñi leen war a saytu ak ñi leen fa war a fekk lépp defar nañ ko. Nga xam ne amul benn bettel boo xam bu ciy am, amul benn soox bu ci am. Te it bu heure bi sëñ bi wax ne ci la ñuy ñaan bu jotee dana fekk ñi war a jàng ñëpp jàng, muy buñ jëlee takkusaan ba noppi, nga xam ne ñay sikkar a ngay sàkk sikkar, ñiy jàng alxuraan ñi ngi ci jumaa ji, ñi ngi ci biir jumaa ji, ñiy jàng xasida ñi ngi wër jumaa ji. Noonu la ko sëñ bi nga xam ne ni ma ko waxee woon léegi rek, juróom-ñeent la sëriñ bi boole, juróom-ñeenti yëf, ndax sikkar alxuraan a ngi ci, xasida a ngi ci, waaye xasida alxuraan a ngi ci, sikkar a ngi ci, waaye alxuraan itam sikkar a ngi ci, xasida a ngi ci. Loolu lépp nag mooy seen ndey, mooy umul, mooy alxuraan, mooy ndey sikkar, mooy ndey xasida.
Kon day mel ne bu sëñ bi boolee sikrullaahi ak jàng alxuraan ak xasida, kon day mel ne lu daaw la, am na leen lu mu la mar ren loo xam ne Yàlla nañu Sëñ Tuubaa defal tawféex ba ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko noonu, ba liñ ci sëñ bi bëggal ñu am ko ñun. Yaakaar naa kon loolu jar na aw nosin. Nosin woowu nag day mel ne amul benn jafe-jafe bu ci war a mën a am, ndax fekk na gaa ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi jox liggéey bi saytu nañ ko saytu wiin woo xam ne dara du leen ci bett te dara du ci sooxe, te it ni ko sëñ bi bëggee la koy amee, incha Allah.